Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk, muy safarul xayri. Di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu àggale ñu ca bis ba ak jàmm. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi alxalifatul aam Cheikh Muhammadul Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te amul wér, ba àggale mboolem yéene yi nga xam ne moom la yéene liggéeyal Serigne Touba te ànd ko ak njabootam gépp. Waaye noonu lañu siyaaree itam sunu kilifa bopp, di sunu wasila, di sunu bunt ci kër Serigne Touba, ñu di ko wax Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke bi masxoori Serigne Cheikh Waalo Mbakke. Di ko ñaanal moom itam Yàlla bàyyi ko fi sunu kanam ba mu àggale mboolem yéene yi nga xam ne am na ko yéene liggéeyal Serigne Touba ci kër waajuram wu tedd woowu mu di Cheikh Ibrahim. Waaye noonu la ñuy siyaaree itam mboolem njabootu Cheikh Ibrahim Mbakke gépp. Ñu dikkaat ak yéen tey ci barab bu tedd bii, fas yéene amal itam sun émission bu tedd bii ñu di ko wax Albarakatu, ci seen site bii ñuy wax Buzz Actu TV officiel. Muy site boo xam ne li ko tax a jóg mooy fas yéene tisaare xam-xam, waaye fas yéene tisaare njàngalem Serigne Touba, waaye fas yéene tisaare tam mboolem lu baax lu nit ki mën a jariñoo. Di ñaan Yàlla sunu borom def ci barke, waaye def barke tam ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi te fi liggéey te loolu nekk seen yéene. Mu mel ni sunu jotaay bii nga xam ne moo njëkk nag ci sunu émission bi, des koy jëmale ci dundu ku tedd ki muy Seyxul Xaddim radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne ginnaaw bu Yàlla jàllee yonente bi jàll, mooy ki nga xam ne moo ñu sowe bañ mën a jariñu fii ci àddina, waaye tam di mën a jariñu ëllëg yowmal xiyaam. Weer wi nga xam ne ci la ñu nekk tam di weer wi nga xam ne ci la liggéey ji woon liggéeyam bu tedd boobu, liggéeyam bu barkeel boobu, liggéey boobu nga xam ne dafa waxoon ne yow sunu borom na nga def sama tukki bi waxtu wu ma dellusee ca samam réew mu nekk seenu texe, waaye nekk tam seenu mucc sawara. Ij'al rujuu'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqa niiraana. Ñu fas yéene waxtaan nag ci ak dundam, tënk ko ci ay point. Xam naa waxtu wi sax liñ bëgg a waxtaane lépp du ci xaj, waaye des ci tënk rek incha allah suñ fi dikkaatee mën a continuer jotaay boobu. Fiñ koy tàmbalee itam moom Serigne Touba radiyallahu anhu mooy fi nga xam ne fi la feeñe jamono, muy dëkk bi ñu wax Mbàkke Bawal. Mu nekk dëkk boo xam ne maamam ji ñuy wax maam Maharam moo ko sancoon. Mu gën a jamono moom Seexul Xadiim 1853 ci la gane jamono ci atum tubaab, waaye tolloog ama saraxa te moo tolloog 1270. Moom Serigne Touba radiyallahu anhu bokk ci xaskan wu sell, muy xaskanu Mbàkke ak Mbusoobe, di xaskan woo xam ne wu yàgg ci diina lañ, di askan woo xam ne wu yàgg ci ngor lañ, du askan woo xam ne si ne wu yàgg xam seen bopp la, yàgg xam itam lan moo tax suñu borom subhanahu wa taala wàcc leen ci suuf. Waaye juróom wu góor tudd Maam Mor Anta Sali, waaye juróom wu jigéen tudd Soxna Jaaratullahi Buso. Sëriñ Maam Mor Anta Sali moom nekkoon koo xam ne jàngalekat bu mag la woon, nekkoon koo xam ne Jàngukaay yi gën a rëy fii ci Afrique bokkoon na ca bosam boobu muy daara Sëriñ Maam Anta Sali. Waajuram wu jigéen tam di soxna Jaaratullaahi Buso ni ko waxee léegi, waaye nag turam di soxna Mariama. Waaye taqoo gum ak taqoo woon ci ay jaamu Yàlla, dëkk woor, dëkk julli guddi, dëkkee sarxe ak lépp lu baax lu Yàlla digle, loolu moo tax ñu tudde ko Jaaratullaahi Buso. Muy askan woo xam ne wu yàgg ci xam-xam lañ ak diine ak lislaam. Ci askan woowu ci la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bokk. Bi nga xamee ne gane na jamono moom Seyxul Xadiim radiyallahu anhu, ni nga xam ne ni la ko nit Yàlla yépp baaxoo def ak ñépp ñu baax, mooy bi mu matee dal alxuraan dañ koo jàngal alxuraan. Mu jàngee ci ay waajuram. Sëriñ Maam Anta Sali bokk na ci ñi nga xam ne si ne ñoo ko jàngal. Te loolu mooy ginnaaw bi nga xamee ne gane na jamono ci atum sharaxa moom nga xam ne si ne moom lañ wax. Sëriñ Maam Anta Sali moo ko jàngal. Mu bokk itam ci ñi ko jàngal ku ci mel ni Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe ak Sàmba Tukulóor Ka, ñoo ñëpp sëriñ bi jàng na ci ñoom. Suñ dellusee ginnaaw ci ni mu ganee jamono, am na benn bindkat bu wax, suñ delloo ci Irwaaw Nadim bu Seex Muhammadul Amin Jagana radiyallahu anhu, ku ñu wax Amid ibnu Usmaan Fuuti Tallariyu, dafay wax ne qad wulida al xadim man qad sharaxa sariat al muxtaari aama sharaxa suma mada li rabbihi aama sumuus wa humruhu haynun wa daalin ko sumuus. Dafa wax ne Seexul Xadim radiyallahu anhu mi ngi gane jamono ci atum sharaxa, te mooy atum 1270 ci la gane jamono. Mu nekk koo xam ne itam dafay leeral sariya ku ñu tànn ko, muy li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam andi, dafa ñëw ngir leeral ko. Waaye itam mu dundam googu di wéy di wéy ba àgg ci ama sumos, te mooy atum wam sasin, tolloo ak 1927. Mu ne wa umruhu xaynun wa daal ka sumos. Mu ne dundam gi moom Sayxul Xadim nag soo koy seet dafay toll ci 74 at, waaye dafa mel ni ab jant, ni ab jant di leere, nee na noonu la dundu Sayxul Xadim bi leere. Ginnaaw bi nga xamee ne gane na jamono noonu ñu ko waxee, ba mat dal jàng, ba jàng ci ñooñu ñu wax, ba jàng li nga xam ne moom la doomi soxna yépp di jàng ba noppi. Ci jamono boobu nag ci la sunu borom subhaanahu wa taala namm ci moom, moom itam mu am bëgg-bëggub soobu li nga xam ne si ne mooy yoonu tasawuf. Te suñu waxee yoonu tasawuf mooy yoon wi nga xam ne ci la gaa yu baax yi awoon ba am ngërëmul Yàlla. Waaye lim koy bëgg-bëgg lépp nag, nekk gi nga xam ne nekk na ko ci ron waajuram tax na mënu koo dunde nam ko bëgg dunde dëgg-dëgg. Ndax Sëriñ Tuubaa, buñ fàtte ne diiru li Sëriñ Maam Anta Sali dund, musta taxawal dara, musta bëgg dara, waaye dafa nekk koo xam ne dafa nekk ci ginnaaw Sëriñ Maam Anta Sali di ko jàppale ci lépp loo xam ne si ne mooy ab liggéeyam, te mooy ci wàllu njàngale mi. Ba àggoon na sax ci taalif ay téere yoo xam ne Sëriñ Maam Anta Sali jàngale na ko ci biir daara ji, lu ci mel ni Jawharu Nafis wala Muwaahibul Quddus, Tasawudu Sixaar, yooyu yëpp nga xam ne dafay jàngale sariatul islam, Sëriñ Tuubaa moo ko taalif, Sëriñ Maam Anta Sali jàngale ko ci biir daara ji. Waaye bëgg gi mu bëgg na dund loolu nga xam ne mooy tasawuf, waaye nekk gi mu nekk ak waajuram tax na mënu koo dund na mu ko bëggee dunde ci kaw, waaye mu di ko dund ci boppam, doon ko sàmm lool, doon ko am worma, doon ko am ay teggin, déggal lool it Sëriñ Maam Anta Sali ba agsi ci ama chachin, mooy atum 1300. Ci at moomu ci la Sëriñ Maam Anta Sali wàcc ab liggéey. Bi Sëriñ Maam Anta Sali wàcc ab liggéey, moom Sayxul Xadim radiyallahu anhu mu tekk ab diir, daal di nag yeesal yoon woowu nga xam ne moom la gaa yu baax yi awoon, mu yoonu tarbiya, moom la Sëriñ Tuubaa yeesal. Ginnaaw bi nga xamee ne ca la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi bi darsi faxat. Yaral ñi nga xam ne dañuy ànd ak yow ci himma, Waaye bu leen yar ci njàngalem kese. Kon sëriñ bi bàyyiwul njàngale, waaye dafa changé méthode bi mu doon doxe ak ña nekkoon ci daara ji. Mooy dafa wax ne képp koo xam ne li ma bëgg nga bëgg, te mooy dangaa bëgg ngërëmul Yàlla, mën ngaa ñëw ñu dem. Képp koo xam ne it njàngum kese rek moo la fi andi woon, jox naa la ndigal nga dem seeti feneen foo xam ne si ne fa nga ko mënoon a àggalee. Lii war ne bàyyiwul njàngalem kese mooy téere yooyu nga xam ne si ne moom la taalif, waaye dañut di taalifal taalibe yi ay téere yoo xam ne si ne dañ cee mën a xamee seen diine. Bokk na ci lu mu doon junj mag ñi laataa muy fésal wooteem boobu, suy topp alluwa yi ñiy jàng, da daa wax ne jàng de baax na lool, waaye bokk na ci li ko gën a baax mooy su xalima ngay daw ci xaras nga mën koo dégg. Te nee na loolu la koy maye mooy jaayante, joxe sa bopp, wóolu Yàlla, topp ndigalu ka nga jox sa bopp, mu la digal ngay jëf, la tere ngay bàyyi. Loolu ci lañ mën a amee loolu. Bi nga xamee ne woote na nag, wooteem boobu daara jox xumboon na, waaye am na ci ñoo xam ne ba mu wootee rek ci saasa lañ daal di wuyu sëriñ bi. Bokk na ci ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ca la bokk, ak sëriñ Adama Guèye, ak sëriñ Massamba Diop Sam, ak sëriñ Daam Abdourahman Lo, ak Cheikh Ibrahima Fall, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne fekk na leen fa ca Mbàkke Kajoor. Booba lañ daal di joxe seen bopp, daal di ànd ak sëriñ bi. Bi nga xamee ne tàmbali na wooteem boobu nag, saxaat ab diir Mbàkke Kajoor, mu jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawal nekk fa, waaye booba itam nam fa war a yaatoo mook ay taalibeem yaatoowu ko fa. Ñu tàmbali di lor ñi ànd ak moom. Loolu tax sëriñ bi toxoo foofu nga xam ne mooy Mbàkke Bawal, te moom dëkku maamam la woon, ndax sanc ko woon, ni ñu ko waxee léegi, maam xaram moo ko sancoon, féetale woon fa maam Balla. Waaye lor guñ fa doon lor taalibe yi ci wooteem boobu nga xam ne moom lay woote, te booba ñooñu miinuñu ko woon, tax mu toxoo fa daal di sanc dëkkam bi ñu wax Daaru Salaam ci ama dasashin, te mooy atum 1304. Nekk fa ba ama wasasin mu sanc Tuubaa. Dëkk boobu nga xam ne mooy Daaru Salaam itam mooy dëkk bi mu njëkk a sanc. Fa la ñaar doom yu tedd itam ganee, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu ganee fa ci ñetti fan itam xarit. Waaye itam Cheikh Mouhamadul Fadil ganee fa moom itam ci 27 fan ci weeru rajab. Kon ñoom ñaar ñëpp foofu lañ ganee jamono. Biñ ganee jamono ba noppi, jamono boobu Serigne Touba tam toxoowaat na Daaru Salaam, nekk ci wërëm boobu nga xam ne moom la leen wër dëkk bu tedd bii di Touba. Ci loolu la sanc Touba ci xaama wasasin. Bi mu sancee Touba nag, sancul benn barab rek toog fa, waaye dafa dem ci li wër jumaa ji, sanc fa ay barab yu bari. Sanc lu mel ni Daaru Mannaan ak Daaru Rahman, te moom la ñuy wax Madiyana, kër Serigne Souhaïbou, daal di sanc Daarul Xudoos, sanc itam Daaru Alimul Xabiir. Fenn fu ci nekk itam mu am ñu fa féetale ci njaboot gi nga xam ne si ñoo ko toppoon. Bokk na ci ku ci mel ni sëñ Daam Abdourahman Lo, moom da koo féetale woon ndaam muy jàngale. Naka noonu tam Daaru Rahman googu te mooy Madiyana fi kër Serigne Souhaïbou bu nekk, moom dafa nekkoon ñu daa ko wax këru naar yi, ñi nga xam ne dañ ko daa seet si di ay gan, foofa la leen daa dalal. Daaru Salaam itam bi mu fa jógee mu rafaatale ko maam Seex Anta, ndax da koo laaj ne ko ñaata taalib moo fa nekk, mu ne ko 99, muy tee ak man muy téeméer, mu ne ko rafaatal naa la ko. Mu mel ni kon mooy nit koo xam ne moom la njëkk a gis mu foofu ab dëkk may ko nit. Kon Sëriñ Tuubaa la ko sëñ Bay Jaxate waxoon na ko, defar nga say bokk, defar ay jaamur ba ñëpp jàng nga jàpp nag sa njaamur mooy Sëriñ Tuubaa. Mësuñoo gis ku defar lu mat ñeenti feleram kul Sëriñ Tuubaa. Keneen ku bañ baax nga xam ne soo yemee ci maam Seex Anta, suñ la waxul ne kii mooy Sëriñ Tuubaa doo ko xam. Soo yemee ci sëñ Seex Cerno noonu, soo yemee ci sëñ maam Cerno noonu. Kon Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne bokkam yépp dafa leen a defar bañ jag, waaye mu defar ay jàmburam bañ jag ba noppi nag mu jàpp ak njàmburam. Keneen ku mu mën a doon, doonte dangaa bëgg a defar, waaye ni Sëriñ Tuubaa defaree dëgg-dëgg mu ne woo defar noonu. Bim joxee maam Cheikh Anta Daaru Salaam, mu daal di sañ ci Mbàkke Bari Jolof, ndax bi mu jógee Touba am na fa 5 weer bi mu daataa dem ci géej gi. Ndax Touba tam noonu ñu ko waxoon, bi mu ko sancee xam ngeen ne def na fa xalwatoom boobu Yàgg nañoo dégg Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu di ko nettali bi defoon ci jàkk Daaru Xuddoos, nga xam ne foofu la gisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran, mu ànd ak waa ahlu badar, mu sàkkoo bokk ci ñooñu nga xam ne si ne ñooy waa ahlu badar. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko bokk ci ñi kat faat na, ndax ñi bokk na ci li la ciy boole mooy tuur deret, te tuur deret moom amatul ci lislaam. Léegi nag yow li leen tee nekk xutbu samaan 4 weer rekk la, ndax xutbu samaan kenn du ko nekk te amoo 40 at, te sa 40 at manqué na. Léegi bis ni ko tey danaa la tëbal 4 weer yooyu jox la garaatu xutbu samaan. Waaye Serigne Touba ne ko loolu de baax na lool, waaye man loolu taxumaa jóg. Man daal li ma tax a jóg mooy bokk ci ñi nga xam ne si ñoo ànd ak yow, mooy waa ahlu badar. Bi loolu amee ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko xoli jaam yépp de xool naa ko, gis naa ne sab xol mooy xol bi ci gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nit de daana toll fii mu toll nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, mu bañatee bëgg dara dara lu dul bokk ci ñii, waaye su ko waxee la cay tax a bokk suñ ko ko tegee soo yaxee dana deltu ginnaaw. Te yow bëgguma dara di la dal, ndax yow yaay ki ma gën a sopp ci mbindeef Yàlla yi. Waaye sëriñ bi daal na ko roogi daal laa attan laa xamul, waaye yaram yi moom ak bëgg gi luñ ko teg attan na ko. Ca la ko Sëriñ Tuubaa waxee nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee li nga xam ne si ne moo koy maye. Waaye tam wax ko ay gàllankoor yoo xam ne dafa nekk ci kanam. Bokk na ca gàllankoor yooyu mu ne ko dëkk bii nga xam ne si ne moo di Tuubaa moom doo fi mën a doo fi du la fi mën a fekk, ndax am nattu la boon boo xam ne dañ la boole say noon, lu ñaaw lu ne, lu mett lu ne dañ la ko def, te doone lan moo tax ngeen ma def lii, ndax saa soo ko waxee rek contrat bi dafay daal di yàqu. Ne ko dëkk bii nag moom yaa ñaanoon suñu borom aaral la ko ba lenn luy lor du la fekk, kon fokk moom da ngay génn dëkk ba noppi. Ne ko ñaareel bi tam mooy sa waajur yi nga xam ne si ne moo di Sëriñ Mbusoobe, dafa am ab cër fa Yàlla, moom itam lépp loo xam ne daf la dal su ñaanee Yàlla rek dana tegg ko, moom itam fekk mi ngi ci kaw suuf loolu dana xaw a jafe pour mu am. Ci jamono boobu ci la Sëriñ Tuubaa jógee foofu dem Mbàkke Baari, nekk fa diggante 1888, ginnaaw bi mu jógee Touba nekk Touba 1888 ba ca 1895, nga xam ne Sëriñ Touba lim doon bëgg bëgg Touba ak lim doon ñaan ñaan suñu borom mu defal ko fi ak lam ko fi defal lépp nekk fi lu passé juróom-ñaari at. Ca la jógee nag dem Mbàkke Baari gannaaw bi mu defee xalwatoom boobu ci atum koor boobu nga xam ne moo tolloo nag 1895, mu def lixtikaaf boobu nga xam ne moom la ñu wax léegi fa Daaru Xudoos, mooy jàkka ji nga xam ne moom la Sëriñ Mbàkke Madina yeesaloon, te léegi Sëriñ Ahmadou Muxtaar yàlla na ko Yàlla dolli wér yeesalaat ko. Ba mu fa gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu nga xam ne si ne noonu lañ ko waxee, ñu waxante fa la nga xam ne si ne moom lañ fa waxante, mu wax ko lam ko wax ba noonu la jógee fi nga xam ne si ne mooy Mbàkke Bari, Touba dem Mbàkke Bari. Bi nga xamee ne dem na Mbàkke Bari, diggante bu gàtt la fa am, dégguñu wax ne maamam jooju nijaam jooju génn na àddina, mu ñëw di ko jaale si. Waaye bi mu delloo la fekk tubaab bi tàmbalee bind leetar di ko woo, ñu koy ruuxale ak ñi nga xam ne si ne ñooy tubaab bi. Mu nekk loo xam ne wax ji ñu doon wax, ndax bi mu demee Mbàkke Bari buñ fàtte ne waa Mbàkke Bari Jolof tam dañoo jàpp ne sëriñ bi kat li ko andi mooy dajale aw nit, dajale aw nit ak bëgg nguur ak bëgg nangu seen suuf si moo tax sëriñ bi ñëw. Te fekk boobu sëriñ bi loolu yëkkatiwu ko. Sëriñ booba lim fas mooy àgg ca Yàlla, àggale aw nit ci Yàlla, yar nit ñi ba seen xol xam Yàlla, loolu rek moo ko tax a jóg. Bi loolu amee xam ngeen ne ci la leetar yi tàmbali, ruuxale yi tàmbali. Yàgg nañoo dégg Cheikh Mahamadul Fadil nettale na ko ku ñu wax Ma Abduloo, bi mu jëlee kayit wa def ca signature am, bind ca wax na yow tubaab bi, man ak Sàmba Lawbe, man ak sëñ Tuubaa ci sa kaw lañ jëm si. Loolu lépp mu nekk ay pexe yoo xam ne si ne ay pexe la woon rek ngir fas yéene jaxase sëriñ bi ak tubaab bi. Ba Yàlla dogal tam loolu nga xam ne moom la Yàlla namoon ci moom, mooy la mu waxoon ne saabu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi, loolu rek foofu la mën a awee. Mu ne suñu borom moo namoon ci asal Ma am daraja joo xam ne dara mënuma koo may lu dul tukki bi. Ñaare bi tam ma nekk koo xam ne damay ràmm samaw nit, mooy ñi ma yaakaar. Ñetteel bi tam mooy ma nekk liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu la ko mën a may mooy mu ànd ak tubaab yi ñu koy def lu ñaaw lu nekk, muy liggéey liggéeyam bu tedd boobu ba Yàlla takkal ko li nga xam ne si ne moom la ko takkal. Bim demee Mbàkke Bari, noonu ñu ko waxee, xam ngeen ne baru xale bi bari ci la yónni Sëriñ Maam Cerno ab leetar mu yóbbu ko Ndar ca borom Ndar, ngir di ko xamal ne ko li ñu wax ne ci laa nekk nekkuma ci. Man lii sama itte bokkut ak yéen seen itte, li ma tax a jóg bokkut ak leen tax a jóg. Ne ko nag ku la wax lu dul lii ma la wax ci leetar bi waxu la lu am. Wax nañ ba mu àggee fekk na borom Ndar yabal ay soldaar ba ñu jël sëriñ bi. Maam Cerno yàgg na fa, ndax wax nañ ne bi mu dem sax dafa naroon a waaj, waaye sëriñ bi dana ko sa waajtaay, sa yére yi nga sol moom nga yóbbu. Wax ne bañ demee xaw nañ koo doyadal foofa sax, waaye mu am fulla ak mat, wax na leetar bi moom du ko jox kenn loxoom ak loxol tubaab bi. Su ko naree jox kenn rek dafay daal dellu. Nga gis kon Sëriñ Tuubaa dogu ak dëggu gi nga xam ne si ne moom la yoroon ñi nga xam ne si ne ñoo di ay taalibeem. Tubaab bi ne ko waaw, yow kii nga jógee wax nga ne moo la jox leetar bi, est-ce que su ma ko woowee dana ñëw? Maam Cerno wax ko ne ko sikkuwul kay, kii kay soo ko woowee dana ñëw. Tubaab bi wax ko ne ko kon ñi ma yabaloon ñi ngi toll barab sàngam, danaa leen wax ba waxtu wi dikkaat suba ñu taxaw, su fekkee ñëwul nag danañ ko jël si. Loolu moo waral tubaab ya taxaw fa ñuy wax tund Jeewal. Wax nañu bi Maam Cerno àggee ci fajar ji fekk ne Serigne Touba am na ndigalul génn pour dem, ndax nañu xam ne Serigne Touba kat bi ko tubaab bi woo boobu amul ndigal pour dem, te moom lépp lu muy def da koy teg ci ndigalul Yàlla lu awee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax booba weer wi benn fanu àllarba, alxames, àjjuma, samedi la woon. Moo tax dafa njëkk a wax ne xarajtu yawma sabti rabiha safar, maanaam génn naa ci bisub samedi ci ñeenti fan ci aw safar, waaye amagutoon ndigalul dem. La fa toogaat nag ba samedi ba dikk ba dikkaat mu war a tolloo 18 fan, ci la waxaate xarajtu yawma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Bi Maam Cerno jógee ci Ndar ba ñëw ci waxtu fajar, bi mu agsee dafa fekk Serigne Touba takk lu aw fas teg ci teg gi yépp ba noppi di xaar Maam Cerno ñëw. Bi Maam Cerno ñëwee bëgg a wax di ko expliquer lam fa jëlee lépp, Serigne Touba dana ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jërul ngay wax, xam naa lépp. Daal na ko nag ah tuuma ji kat àgg na foo xam ne su leen ay yére ñu ne tilim ji ëpp na ba tax dana aaje ñett, dana aaje saabu bu bari, dana aaje tam ndox mu bari, waaye dana aaje tam ku mën a fete. Daal na ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko njaboot gaa ngi nii, dénk naa leen Yàlla ak yonente bi ak Baay Cerno. Wax nañ ne fab loxoom teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha ak bopp ci bopp Cheikh Mouhamadul Moustapha ak bopp Sëñ Mouhamadul Fadil, na leen dénk naa leen Yàlla ak yonente bi ak seen Baay Cerno. Daal na ko nag dañ cey teg ne ko buñ salañ. Salañ mooy bàyyi saw yaram lu mel ni sa karaw fenn fu nekk di fa salaañoo, loolu mu ne ko buñ ko def. Waaye mu ne ko buñ buun tam, buun mooy buñ nga lekk ndawal. Nga xam ne kon gis nañ Maam Cerno taxaw bi nga xam ne moom la taxawoon njaboot googu Sëriñ Tuubaa bàyyee woon. Moo tax Cheikh Mahamadul Fadil dégg nañ ci ay waxtaan ba tàyyi mu ne suñu Baay Cerno moo ñu jàngal ba ñu ne ar, moo ñu yar bañ na jar, waaye moo ñu yar tam bañ na nër. Loolu Maam Cerno moo ko def ci moom. Bi nga xamee ne sëriñ bi xëy na Mbàkke Bari ci 18 safar jooju ci weer diggu gàmmu ci 1313, toora tolloog ama jay sasin wala tolloog 10 août 1895, fa mu njëkk a jaar mooy Jeewal. Ba mu jógee Jeewal, ndax xam ngeen ne foofu la dajee ak tubaab ba, jaar Kokki, jóge Kokki jaar Louga, doog a jóge Louga dem Ndar, fekk fa gouverneur bi nga xam ne mooy gouverneur Sénégal, ñu di ko wax Merle, ak commandant bu mag ñu di ko wax Leclerc. Nga xam ne ñii ñaar mooy ñi nga xam ne si ne ñoom la Yàlla awale ci ñoom li nga xam ne si ne mooy natt boobu. Bi jógee Mbàkke Bari, Jeewal la njëkk a tase ak fi nga xam ne si ne mooy tubaab bi. Foofu itam fa la sëriñ bi tàqalu ko ak tubaab bi, ndax booba sëriñ bi mi ngi wird Aay bi sunu borom subhaanahu wa taala di wax ne inna waliyallah lasi nasara alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin, moom la doon wird. Ci aaya boobu ci la tënk xasidaam gii ñuy wax ayas minila hinda jeewali iblis isnaadaytuhu biyaawali. Mu ne Yàlla naagaloo na iblis ci man. Ca la waxee ne billahi faaraq nasara jeewali wa xayri xattaxan bila tanaawuli. Nee na keroog ci bi mu tolloo Jeewal, nee na fala taqalu ko ak iblis, nee na falaa taqaloo toog ak nasaraan ba ak ñeneen ñun ñoom. Nee na keroog tam la laa njëkk a gis ahlu badar, ndax nee na ba mu xëyee suba dibéer lañu ko dar. Keroog la way asma ahlu badari booleeg muxaddamaat bu rëy bi nasari. Kon foofu ci Jeewal fa la Sëriñ Tuubaa njëkk a tase ak tubaab bi, waaye foofu tam fa la tàqaloo ko ak tubaab bi. Ndax bi nga xamee ne tase naa foofu ak tubaab bi, tubaab bi moom li mu proposé woon dem, dafa proposé woon rek dem. Waaye Sëriñ Tuubaa julli takkusaan daal di wax ne moom du dem te suba jotut. Ci loolu wax nañ ne bi mbooloo mi waree Sëriñ Tuubaa, am na ci ñoom sax koo xam ne bëggoon naa ñëw siyaare Sëriñ Tuubaa, ñu daa ko wax Sëriñ Omar Njaay. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa wëlbatiku jàng 50 bismillaahi rahmaani rahim. Ci noonu ca la tubaab ba wàññi ko dem, sëriñ ba tëdd fanaan foofa ba xëy doog faa xëye wuti fi nga xam ne si ne mooy Kokki. Moo tax suñu delloo ci mbindum Sëriñ Musaa Ka danañ gis muy wax naan ba mu xëyee sandarmal waa Kokki, sandarma yi ràmbal tubaab yi funki. La wax sëriñ Maagéey sëriñ Maamur Faal laay ji Yàlla wax ci saaru Anfaal, Isa laqaytumu lazina kafaroo way leen bu leen deltu ginnaaw fa tasbiroo. Ndax booba amutoon ndigalul dem, waaye la mu amoon mooy ndigalul fanaan. Bi nga xamee ne si ne sëriñ bi mi ngi dem, ni ko sëñ Musaa Ka waxe ba tey, nee na keroog ngelaw ma lam doon ràmbal Jibril la yor kubba moom la xàndal. Ka annahu jubratu wa fardu moo doon doxiin fas wa ban bay fardu. Tubaab yi ñoom ñoo doon jël si sëriñ bi, waaye dafa mel dañoo dem ba sëriñ bi raw leen, ba dañoo mujjoon sax dañ wax sëriñ bi xaar ñu, waaye sëriñ bi ne leen waaw yéen seen kilifa yónni leen ngeen di yeex ba ma di leen raw. Kon day mel ni sëriñ bi moom fi mu jëmoon xam na fi, ñeme na fi, xam na itam li ko taxa li tax muy dem mooy liggéey rek la, waaye du lenn lu liggéey te saa su liggéey bi jeexee dana ñëw. Ci noonu ci la demee xëye fi nga xam ne si ne mooy Jeewal, daal di aw Kokki, jóge Kokki dem Louga, ba mu jógee Louga ca la dem Ndar. Moo tax sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu mi wax ba tey nee na keroog la yendu Kokki waa réew ma naa ko te ngaa fetal jaamu naa banaa ko. Yàllaa ne inna Allaha tag yu daafihu xana lazina amanu ngir saafihun. Fa la julee keroog salaatul asri hinda safinati bi xayri xusri. Ba mu salmale la tàbbi gaal ga jëm Ndar di saamara ab jant mbaa weeru badar. Gaal ga di daw machine ba far di sabbaal subhanahu bamba boromi ahwaal. Subhaana man fil bari wal bahri maha ajral jaba wa kulla jamaha. Subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina. Subhaana man yuliju fi nahaari layla wal asraar fi l ijhaari. Keroog la Seex Bamba fanaani Ndar géej di saamara ab jant ñu naan ko Bambaay géej. Nafaali xayr la xablu fi ndari bi ahli badri usul kadari. Ila nabi wajjahtu xablu fi ndari maa xad kafaani xidaakal kadari. Kon way yooyu mooy yi nga xam ne si ne moom la Serigne Touba def bi mu xëyee Louga wala bi mu gontee Louga jëm fi nga xam ne si ne mooy Ndar. Serigne Touba nee na fa Ndar la ma Yàlla dàqale lépp luy nox-nox ci barkeb ahlu badar, ñooñu nga xam ne ñooy jàmbaar. Nee na foofa it laa ñaana Yàlla ba mu fegal ma noon yi ni ma fegale nax-nax yi ak lor yi ak tiis yi. Nee na foofa itam nekk gi ma nekkaloon Yàlla subhaanahu wa taala moo ma ko faral. Moo tax lépp lu ñaaw lu su ma fa def rek loruñu ma. Sëñ Moussa Ka radiyallaahu anhu mi ngi nettali nee na keroog ba mu nuyoog borom Ndar la ko boromam dal di wax la muy nar. Fasbir kama sabara ulul asmi la fa xaatimanteeg Bambaay mbër mi. Waaye tam ñu xam ne foofu sëriñ bi nattu yorante yi lañ ko jox, maanaam natt bii ñu koy teg nattu yorante la.
Mooy natt bi nga xam ne moom la ñu tegoon Seydina Ibrahim wala Seydina Ibrahim, Seydina Muhammad alayhi salaam wala Seydina Moussa, natt boobu moom lañ ko tegal. Ba muy dem mu daal di jaal kër Amar Xuraysin ngir lam càllaloo ci ñi Xuraysin. Cheikh Bamba julli na fa ñaar rakka, ñaan fa boromam ngërëmul njol Makka. Keroog la taalif xasiida ak asiiru, ca mooma xat la xam Sëriñ Basiiru. Keroog ba muy taalif banaa xuróoru ndawal buur woo ko mbër ma muuru. Kon loolu mooy li nga xam ne si ne moo xew ci yoon wi jóge Mbakke Bari aw Jeewal aw Kokki Louga ba dem Ndar. Kon xam naa waxtu wi suñu mayeen jeex na, dañuy taxawlu foofu rek di ñaan Yàlla def barke ci émission bi nga xam ne mooy Albarakatu, ba lépp loo xam ne moo fi jibee nekk loo xam ne lu su mën a jariñoo la, man cee xamee li nga xam ne si ne mooy dunduk sëriñ bi, man cee xam itam li nga xam ne mooy jaar-jaaram yu tedd yu nga xam ne si ne doo ko topp mukk ba gis sa loo xam ne si ne luy tax ngay dar gimiñ la. Kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di gërëmaat, di ñaan Yàlla def barke ci kër gi, di ñaan ñëpp rek nañ bàyyi fii nga xam ne si ne mooy seen site bi ñu wax Buzz Actu TV officiel, ñu di ko bàyyi te xam ne lépp loo xam ne si ne xam-xam la bu mën a jëriñ doomu aadama rek, incha Allah dana fi bawoo. Di gërëm baax suñu technicien bi nga xam ne si moom la ñu àndal, di ñaan Yàlla dolli ko sutura ak barke ak xéewal ba li yéeneem lépp tam mu def ko. Kon seen mbokk, seen xarit Basirou Cissé moo doon waxtaan ak yéen fii si jaar jaar Seexul Xadiim ci émission bi ñu tuddee Albarakatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.